Ba ma ni riir bëgg koo dóor. Soda Kandji téye sama loxo. Ah, Li tax ñuy jooy, xol bu sedd ndax dëgg.
Yaay, tey lan moo tax ngeen jooy?
Xol bu sedd ndax dëgg. Ndax dëggay njëkk, dëggay mujj. Xol bu sedd la ñuy wax, la ñu kii. Tey jooyu ma de. Xam nga lan laay jooy? Soda Kandji bi nga xam ne daa boole jirim yi ak bàyyee yi téye. Mu sonn ci soutenir ko. Soutenir njabootu jàmbur yëpp. Man sama jëkkër dafa génn àddina. Ba may nekk kër ma madame moo téye sama njaboot yëpp di fanaan ak moom, di leen jàppale. Kooku yaay njaboot la. Kooku ndey ñaaxaanaay lay tëdde. Gis nga Soda Kandji, yal na Yàlla guddal fanam. Su ma doon Yàlla, bépp nit dootu ko dal. Kon njabootam bi dama koy tëj. Yaata Jóob kooku kanet la. Kooku doomee raam la. Kooku du dara, du dara li muy téemalee te Yàlla tax. Gis nga dëgg la Yàlla bëgg, yonent bi dëgg lay bëgg. Te dëgg njëkk, dëgg mujj. Kuy téemalee da ngay xam ne da ngay laloo sa ndijoor bii. Te ku dee da ngay laloo sa ndijoor bi, te loo téemalee bu ëllëgee dañ la koy waxaat ci bàmmeel. Kon dëgg rek a ñëw.
Papa Fallou dafa wax ñaari version yu waroon soo ba léegi ci salle bi.
Waaye kooku yedd yërëma ko gën.
Luy problème?
Xanaa miskin ko. Di ko sang ci télé ba yoon yi, di ko futti ba mu set, di ko sang, di ko def lu ne ba xelam mi dem. Kooku yedd ak yërëma ko gën. Xel mee dem. Xel mi new fi. Ku bëggoon njaboot bi jabaram ji gaañoogul, ku bëggoon njaboot, ku mën a soutenir njaboot, ku mën a joxe dépasse. Moo tax ñun ko dañ koo comprendre. Dañ koo comprendre. Ndax xam nga miskin bu la mënee ñu di la sang suba ngoon timis tàkkusaan, bu yàggee nga am dootoo amati pouvoir. Nii la demee. Ñun dañ koo yërëm. Gis nga Mbacke Fall dañ koo yërëm.
Fallou wax lu am solo, nee na papam papam lay musa doon, amul dara lu mu koy topp.
Waaye kooku doon ni doom ndeyam da caa dëgër, bu koy nampal da koy xool. Na mi ni mi leer ndax leetarum ndey dooma koy jàng ni mu leer, doom ji ci màgg xam ne sa yaay liggéey. Dëbb ñu ndeyam la dëbb. Yaayam bu ma toogee di wax damay wax lu bari ci moom. Ku gore, ku nangoo muñ, ku sonn ci néegu sëyam ba dara du dara nag. Barke Sëriñ Fall Mbacke ca bajaas ba, ba ca matelas ba, ba ci lalu këpp ba, lalu matelas ba, ba ci këpp ba, ba ci duubul lii ba, mu toog di ko seere ba étage ñëw ba mu teg ca doomam bi ca kaw. Yàlla weddi la ko, Yàlla weddi du fi ba kenn. Gis nga bànneex taxul mu dem, fulla taxul mu dem, ñàkk fayda taxul mu dem. Bu sama jot mu dem te dina ko fekk ji.
Yaay, ñu gis Fallou set, Fallou clean, Fallou serein, Fallou calme.
Fall dafa mus a nekk noobu. Man dama ni man Fall bu doon wéeral sama doom, man du ma ko yóbbu police.
Ah, déet waay.
Barke Sëriñ Fall. Ndax xam nga lu tax? Dafa bëgg boppam. Dafa nekk nit ku dignité, nit ku maandu, nit ku yaru, nit ku nangoo liggéey, nit ku nangoo jàng alxuraan, nit ku nangoo julli te du faat benn waxtu.
Waaw, ñuy gis seen
Sama kër ak kër Soxna Jaag nem si Yàlla si Yàlla na xippee àjjana. Fa la daan fréquenté. Dem na ba amatul suwaa seen kër, amatu fa benn kii, amatu fa benn relation, mënatu faa toog ak mënatu faa toog reer, ci jàmbur yi lay dem. Soxna Kandji wutal ko bool muy koy lekk, looloo dagg xol bi mu taxaw ci digg mbedd ma ne yéen ñi koy sekkur Fàllu yëpp di ngeen daanu. Togg naa lii 3 at dinaa ko tëj. Xam nga ci ñan la njëkkee? Ci ay magam ñu mu bokkal ndey ak baay, ay jigéenam la njëkk a libéré ñu génn. Mu des fa Fàllu ak Sëñ Saaliw. Mu libéré Fàllu, Sëñ Saaliw, Sëñ Saaliw dem. Mu des fa mel ni Fàllu, mu des ca kaw di fa tëdd. Keroog jour bi mu neen ko daa violé sama doom, mu nga Fàllu daa wàcc di nelaw. Muy fen, day fen. Gis nga dëgg.
Tey fan la war a
lay yàq. Fi mu war a jaar, bu jaaree fi ñu lekk ndeyam.
Fii sañu fee jaar.
Fukki xelam fi jaar ñu lekk Du fi jaar, gàccaa koy rey.
moom la ñuy xaar ñu wàcce ko
Ndax dëggay mujj, dëggay mujj.
Fi jaar.
Ñaata avocat la ñu Aha.
Bari na. Macha Allah.
Kon nga xam ne dëgg mu dëggay Saal bi ku ko feesal.
Góor ak jigéen. Fallou.
Jeex na kon. Ku fi indi journaliste yi? Fallou.
Waaw, waaw.
Man dalee wax ba léegi ñu ku tax ñu jóg. Fallou. Ana guy gi, sunu doom ju baax ji. Fadja Ñaasi. Ah, ñëpp a ngi fi. Te ñooñu dëgg moo leen andi. Dëgg moo leen fi taxaw tax a toog. Dëgg moo leen tax def li ñu def.
Macha Allah.
Sénégal ñëpp
jërëjëf yaay.
Kii jaay diw bi. Kii jaay diw bi. Man Ndiaye Savon. Ñu koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam. Bébé Eva ñëw. Kenn cippiwul loxoom, ñëpp. Ak sunu waa secteur bi ñëpp.
Borom ñaari saaliw yi.
Borom ñaari saaliw yi. Guy gi nag moo ñu yóbbu fu ne. Dañ koy ñaanal Yàlla lépp victoire am bi Yàlla na ko suñu borom eggale. Ci barke Seydina Muhammad. Gis nga sëñ Fallu, juróom-ñaari sëñ Fallu yi ñu ko tudde. Bàyyam tudde ko ko ba pare woon ko ginnaaw, da koy wallu ci màggal gi. Ndax dañ ne liggéeyu ndey añu doom. Te doomam bu sa ndey liggéeyee sa doom da koy añee nag, jigéen ñi dem liggéey ji waat mën a soutenir seeni njaboot.
Merci beaucoup. Jërëjëf. Ayca, am na solo am.
Ndeysaan, mi ngi jooy, mi ngi jooy, mi ngi jooy, mi ngi jooy, mi ngi jooy. Waaw boy, man ma ko tee. Yaa booy, yaa booy, da ngay dëgër. Yaa booy, da ngay dëgër. Lii mbégte la, bànneex la. Da ngay dëgër, bànneex la. Waxal, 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 waxal Sénégalais, waxal, waxal Sénégalais.
Fallou bàyyi na Fallou.
Li mooy rangoñu bànneex.
Li la ñëpp di
Waxal ak, waxal ak Sénégalais.
Waxal sénégalais, yaa njëkk a génn, yow la njëkk a gis sa réaction, waxal. Fa yow da nga cee toog Saliou ak si wul de.
Yaa la ma tax
Boy, jàppal ba boy. Daouda. Daouda am jàppal.
Bàyyi leen ko mu, bàyyi leen ko mu kii tuuti, bàyyi leen ko.
Joxal kenn rek mu téye ko, joxal kenn mu téye. Ibrahima. Ana Ibrahima
Ba pare.
Ñun yaay yi ñu xool ñu baax ñi ñuy sëy, ndax ko xam ne lu metti la. Xale bu ndaw ñu yàq carrière am, ñu yàq carrière am si ku loo xamante ne lu dëgg du yoon. Tey ku xool, tey ku déglu parole yi si biir salle nga xam ne lii affaire naa fekk moo ko lal. Ndegam sa doom bi nga sukk jur sa biir, ndegam sa doom bi nga sukk jur sama doom boo xamante ne moom nga sukk jur, man lu tax ma jooy, loolu moom a gën a yokk jooy.
Merci beaucoup, soxna, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Maître ñëwal, maître ñëwal, xaaral, xaaral mu ñëw, xaaral mu ñëw, maître ñëwal. Bu ñu posé question, nañ kaa laaj si yow sa doom ak sa jabar bu la gënal, mu ne moom jabar kooku gënal doomam. Loolu ma
Maître, nañ ko bàyyi mu kii, ñu jël maître. Maître, ñëwal, ñëwal.
Ndànk rek, ndànk rek, ndànk rek. À la barre du tribunal
Maître El Hadj Diouf.
Nous avons plaidé, mes excellents confrères et moi-même. Je les félicite au passage, Maître El Hadj Diouf, Maître Ndiogou Ndiaye, Maître Aïssatou Ba, Maître Khady Sène, Maître Massamba Ndiaye. Fort heureusement, bonne nouvelle à vous
Déglu leen, déglu leen waay, déglu leen.
Ngeen ko may.
annoncer. La bonne nouvelle, c'est que le procureur général, l'avocat général, a rejoint la défense.
Déglu leen, déglu leen.
L'avocat général, à l'instant de la défense, a demandé l'infirmation du jugement et par conséquent que Fallou Fall soit acquitté purement et simplement. Sur ce, la Cour a mis l'affaire en délibéré pour l'arrêt être rendu en principe le 27 août. C'est le 27 août, Inch'Allah, on espère, on est confiant.
Dañuy obtenir liberté provisoire pour lui.
Non, on attend la date du 27 août. Du moment que l'avocat général a demandé à ce que la Cour infirme le pré-jugement et que Fallou Fall soit acquitté en même temps que la défense est faite, nous avons tous demandé l'acquittement. L'avocat général qui est le maître poursuite lui-même demande à ce que Fallou soit acquitté, et bien c'est une bonne nouvelle. Et rien n'empêche à ce qu'on estime à la date qui a été fixée par le tribunal, la date du 27 août, Inch'Allah, que la Cour prononce l'acquittement de Fallou Fall. Je vous remercie.
Merci beaucoup. Merci.